Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe, cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen a safoo Jàmm ji info.net, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak sunuy programme. Mbokk yi nag, mu mel ni bu ñu tollee ci waxtu bi tey nag, ñoo ngi dellusiwaat ci kilifa gu mag, yaakaar naa dootuñu leen ko présenté, di Sëriñ Ahmadou Lahad Xasida. Tabarkàlla, yaakaar naa ni saa su ne itam ci yenn jotaay yu am solo da ngeen gis itam ñu ciy ànd, waaye mu ci yëkkati yëkkati yu am solo. Lépp rek boo ko gisee muy dem, jarutul nga koy laaj fu mu jëm. Lépp rek liggéeyal l'islam, liggéeyal Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Sëriñ Ahmadou Lahad Xasida, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mamadou Amin, ñu ngi leen delloo siyaara. Wa kun muhisanana min sarri si hasadin ma sarri famin wa sarri xani allahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihim wa mahjinihim wa sawatisum yallahu. Waaw kay, ñu ngi leen delloo siyaara bu baax, sëñ Mamadou Lamine, bismillah.
Sëñ Ahmadou Lahad Xasida, jërëjëf ci nuyoo yu sell yu tedd yi lee. Tabarkàlla, xam naa dañuy njëkkee sunu waxtaan wu njëkk rek, ndax ci xew-xew jamono lu ci nekk rek daañu ci mën a waxtaane, indi ci nga indil ñu ci suñu say xalaat. Yaakaar naa ni askan wi itam di ko yittewoo bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ni sa jéego yu bëree bëri gis nañ ko, bu nekkul ni Touba Mbacké la ñuy wax sax, waaye yaa nga ca Xelkom wala sax yaa ngi ca Ndar. Waaye tey nag dañuy jël benn rek ci point bu am solo di bërëb bu sell bi di Touba Mbacké. Gis di yeesalaat ya nga xam ni am na ci liggéey ba ca marché ba, nga xamante ne rek ci njiitalu xalif général des Baye Fall, liggéey boobee ñu teg ko ci loxoom. Sëñ Ahmadou Lahad Xasida, mu nekk loo xamante ni gis nañ ci yenn yoo xam ne ay bërëb, lépp rek ngir yeesal, defar, yeesalaat ngir rek gën a yaatal. Li ko waral nag, am na ñoo xamante ni ku xool ci image gis na xëy na yenn bërëb yi xëy na nañ koy yaatalaat di ko daaneel. Xëy na amaana boo amul pas-pas wala nga am ngëm-ngëm, dina jaaxal ñu baree bari ci ñi nga xamante ne amaana am nañ fa bërëb. Sëñ Axma, lan ngay indi ci mbir moom ginnaaw boo xoolee te njàngat boobu? Xëy na nag du lu ndaw, gis nañu nag xewal gu bëree bëri nga fay génne, ndax li ko waral rek liggéeyal Sëriñ Tuubaa la.
Waaw, loolu sax wax ci day xaw a day waat tuuti nag ci sama tolluwaay ci yoonu murit, ndax yoonu murit ni muy doxee mooy dafa am ay kilifa yoo xam ni ñoo war a wax ci loolu. Waaye nag du tee itam kenn ku ne ci am na nooy dundee sëriñ bi, kenn ku ne ci itam am na noo xam ne noonu la sëriñ bi dimbalee itam, loo xam ne mbirum biir la ba doo ko mën a wax. Moo tax léegi-léegi itam day aajowoo boo yëgee loo xam ne itam lu war a amal nit ñi njëriñ la, nga wax ko nit ñi dégg ko, loolu am solo la. Xam nga liggéey boobu boo xoolee ci sayir, ñu ngi ci yàqal ci sayir bari na ci ni nga koy déggee. Waaye na nga xam ne amul benn métier wala boog benn mbir bu ñu def ci àddina boo xam ne dañ koy def maanaam mu jëriñ ñëpp, amul. Boo seetloo sax maanaam ci gàttal, ambulance yi heure boo gisee ñuy maanaam ñuy yuuxu yàpp nit ci maanaam ñu ngi ci njàqare, ci tiis, waaye am na ku leen di xaar koo xam ne loolu maanaam ci loolu lañ koy faye moom, waaw, ci lañ koy fayee. Léegi-léegi itam nga gis ni ku faatu, am na ku xëy toog ci barab yor peel di xaar ku faatu ñëw ba mu gasal ko mën ci jëlee dépense. Am koo xam ne tam mi ngi toog di xaar ku mu sang mën ci mën dépense. Àddina moo doxee noonu, amul lenn loo xam ne da nga koy def rek ñëpp am ci liñ bëgg. Waaye li ñuy xool mooy li ci ëpp solo la ñuy xool. Te foofu noonu comme ay bakkan dafa doon rot, te itam xar kanamu Tuubaa lu koy ñaawal rek, waxuma la sax jële fa loolu, waaye bu amul lu raw loolu sax maanaam war na fa mën a jógee nag. Ndax Tuubaa mooy dëkk boo xam ne sëriñ bi da ko fonk fonk koo xam ne yaakaar naa ni lépp lu ñu xalaat ni mën na ko taqal wala boog lu xawul lu lool sax, bu ñu ko fa jëlee, di ko nu ñu ko fa mën a jëlee rek maanaam baax na. Waaye nag sant yàlla gi ci am mooy taalib yi fa amoon seeni mbir, seeni kër ak seeni mbir, li nga xam ne maanaam Sëñ Tuubaa dafa doy waar rek, bi ko sëñ bi soxlaa, dégg nga ni ñu waxee. Waaw, am na ko xam ne la mu fa yàqule sax nee na boo xoolee war na mat 400 millions, waaye dégg nga dana leen man sama jëmm sax bu sëñ bi doon laaj bakkan, man lay njëkk a tër ba pare. Waaw, Pare tekki daal ni Cheikh Fall Naar loolu la wax, tekki daal ni sama kër gi nag, kër yi ñuy yàq, li ñuy dindi fii, ku ci am leen la naqar rek maam baalu ma la ko. Nga xam ne waxul sax moom jëmam, waaye nee na kenn ku ci am loo naqar yow ba daan lii dafa ñaaw wala dafa nangam, nee na moom du la ko baal. Loolu nag li ñu ci jàngee mooy Sëñ Tuubaa toll noonu. Sëñ Tuubaa moo toll noonu ci doomu aadama yi, liggéeyam ci Yàlla itam moo toll noonu. Waaye li mu ci gën a neex nag, nga xam ne moo gën a amul solo, mooy Sëñ Tuubaa Cheikh Fall. Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa, bu ne Sëñ Tuubaa Cheikh Fall nga ci war a teg la leen. Sëriñ Tuubaa dara jubut ci ginnaaw lu Cheikh lu turu Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh day koo xam ni heure ba jëlee Sëñ Tuubaa teg ko, jël Cheikh Fall teg ci rek, loo bëgg danga koy am. Waaye heure boo jëlee Sëñ Tuubaa teg ci diggante Sëñ Tuubaa ak dara dul Cheikh Fall, yow maanaam ka nga teg foofu sax, maanaam moom ngay feeñal ak manquéem ak mata dem moom ngay feeñal. Moo tax lii war nañ ci jàng lu bari. Te Touba ñu xam ni Touba Baye Fall yee ko war a yor. Waaw, wax ju rëy laa wax nag, waaye Sëñ Tuubaa si Cheikh Fall ji topp, te lii firndeel na ko. Koo xam ni boo ko joxul mu da nga koy sant dara loo xam ni joxoo ko dara mu defal la, kooku soo ko joxee ko lu muy def? Loolu dafa yéeme, loolu dafa yéeme. Cheikh Fall rek moo ko man. Liggéeyam Sëñ Tuubaa Cheikh Fall rek moo ci doy, da nga koy amee ni nga ko bëggee. Waaw, kon nañ bàyyi xel loolu. Waaw, nañ bàyyi xel loolu, te dafa jot sëkk nag, jot na sëkk maanaam Cheikh Fall ñu gën koo jox wàcc waayam ci kër Sëñ Tuubaa, donte jox nañ ko ko nag ba mat sëkk itam. Waaye waxit la rek ci maanaam ñi nga xam ne dañuy faral di wax ay wax yoo xam ne dama koy dégg, donte tuut naaj di ko wax, waaye sama waxin mooy man sama tolluwaay rek maanaam ci laay waxee. Waaye dama am mbégte lool ci diggante maanaam Cheikh Fall ak Sëñ Tuubaa, ba nga xam ne maanaam bu ci dara doxee rek, maanaam loo xam ne ci liggéey lay doon rek, maanaam dama ciy gis sama bopp man. Waaw, kon nañ bàyyi xel lool ci gàttal. Waaw, asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Lahad Xasida, yaakaar naa ni tawarkàlla dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ni yëkkati na ko. Sëriñ bi, xam naa sa jot sax bëriwul, waaye dañuy may rek question bi di ñëwaat, muy daaray alxuraan yi nga xamante ni jamono yi gis nañ ko ci jamono. Ndax yow ku la xool itam ngay doomu daara tamit, fonk lool li nga xamante rek moo di daara. Daara alxuraan bu njëkk ba fi mu toll, am na yi nga xamante ni boobu ba léegi ñoo ngi koy doxaleen comme ni ñu koy doxalee doxaleen cosaan. Waaye dañuy gis ci jamono am na ñoo xamante ne ni dem nañ ba benn jamono gis ni xëy na daara alxuraan yor nañ ko, waaye dañ ci bëgg dugal li nga xamante ne xëy na wàllu moderniser, maanaam xëy na daara da ngay dégg leen ñu la franco arabe, xëy na amaana daara la ñu yor. Sëriñ bi, ndax donc noo jàngati li ni mel? Ndax da nga bëgg ñu bàyyi daara ni mu nekkoon démb ak barki démb, wala amaana war nañ ko mën a moderniser? Amaana am na ñoo xam ne amaana bëggal nañu dugal seen njaboot, waaye bëgg nañu xëy na ñu jàng ci nasaraan.
Waaw, loolu moom maanaam dafa laaj sax émission boo xam ne donc dañ ko jël spécial pour loolu, pour daara, ndax daara dafa jot sëkk moom képp ku Yàlla dimbali nga nekk nitu daara, nga wax ci daara ba nit ñi ñemee daara, ndax daara nit ñi dañ ko ragal. Day sol sax maam xale sax bu nekk ci kër bu yàq dara dañ ko bali nga def wala dama la yóbbu daara de. Léegi kon demee ne kon daara kon lan la? Waaw, dañ ko def, dañ koo teg foo xam daal pour nit mën koo jàng sax léegi dafa jafe. Ba ci topp itam bépp jullit bu nekk boo xaree xolam ngay xam ne bu sañoon doomam jàngal Alxuraan, waaye dafay ragal, ndax ragal gi nag lu ci bari nag nga xam ne nag maanaam ci daara yi itam dañ ci am responsabilité bu rëy. Waaw, ndax bu demee maanaam ci ron pont yi xale yi di gens di taxawal def yëpp, ñu jàpp ko jàpp 13 at, 14, koo laaj fa jógee du la wax école, daara laa jógee, te dëgg lay doon. Kon itam àdduna dafay dox. Bu njëkk million rek daaw ko dégg, léegi milliards ngeen ay milliards ay milliards. Waaw, léegi lu tax mënuñu defar ay daara yoo xam ni xale dañ ciy jàngee normal, di lekk ba suur, di naan ba màndi, sol yore rafet? Mën naa nekk bu jaree kilifa ñu def ko fa. Alxuraan am na noo koy jàngee noo xam ne sax maanaam soo paree yow da nga koy bañ, parce que yow loo xam ne dañu ci def yu metti yoo xam ne daanaka soo paree doo ko bëggati. Mën naa ñàkk, ndax toll nañ foo xam ni war nañoo mën a jàngal alxuraan ci njàngeen mu teey, ndaxte yeneen dëkk yi koy jàng da ko mokkal te duñu sonn. Ñun àgg nañ foofu. Boo demee tamit Soxadiya, boo demee Màkk, foo dem Maroc, foo dem fu ne dañ koy jàng ci normal ni xale yi jàng école, noonu ñuy jàng alxuraan. Kon war nañoo tabax ay tabax yu rafet yoo xam ne dañ koy tabax tabax yu rafet yoo xam ne ay nit dañ ci mën a jànge, am oto yu leen yóbbu leen andi. Ku ci am doole mën ko def, bul xar état, bul xar kenn, ndax amul lu ëpp doole loolu. Kon daara bu njëkk ñàkk ko waraloon rek. Am na ci yoo xam ne bu njëkk Ñàkk a waral yenn yi, waaye comme am na nag léegi war nañoo mën a soppi xar kanamu daara. Waaw, loolu rek la. Waaw, loolu rek la.
Sëriñ bi, ñu ñëw ci wàllu tam ñi nga xam ne sëriñu daara tam, bu ñu ñëwee foofu dañu du leen mën a bàyyi. Am na sëriñu daara ban melokaan wala benn taxawaay la war a am ngir mën a génn ci, ndax lu ci bari bari am na ñoo xam ne xëy na ñu ngi ci, mais yoon wi ba léegi nañu war a taxawee day des.
Waaw, képp kuy jàngale alxuraan, képp ku nekk sëñ daara, li ma lay digal, fekkee sañ naa la ko digal, mooy na nga moytu di toroxal xale. Ku koy def ci daara, xale boo xam ne gindeeku gut nga di ko def lu metti, kooku na nga xam ni doo tekki àdduna, doo tekki àllaaxira, ak loo jàng-jàng alxuraan nag. Bari na ci ñu bari ñuy tardé ñuy jàngal alxuraan ñoo xam ne tey bu ñu gisee yërëm leen, loolu ci loolu la dañuy def xale yu metti. Waaw, te xale yi yàlla da ko warmaal, te yàlla da maanaam mbiram am na ci xale yoo xam ne si lu ñu maanaam bu ñu meree lu ñu xalaat sax yàlla def ko. Waaw, te ku bàyyi waajuram, bàyyi léppam, def la ngay waajur, def la ngay lépp, xamul dara, xamul sax yàlla, yow la xam, ngay teg loo xam ne tam leer na leen lii moom fanaanoo ko donc daa metti, nga bëgg koo teg ay ati at. Kooku yow bu fekkee ne nga yaakaar ni mën nga cee nekk, mën nga cee def ba pare génn ci, du yomb de. Te jàngale alxuraan dañoo xamul ni teg ko ci yoon, def xale bi ndànk ci xel mu daal lay gën a gaaw a mokkal sax, maanaam ci nga koy def lu metti. Kon nañ bàyyi xel loolu, képp koy def na nga ko bàyyi. Ku ko te li ma leen seetlu ko, ñi nga xam ne dañoo doon jàngal alxuraan, ñu def leen lu metti ci daara, ñu ne ko defoon ba léegi nii doo leen gis ci mbedd yi ñu taxaw wala wa ilaa ñuy amila wala ñu def yenn yi, parce que li ko waral mooy que ni xamuñu sax ñoom ni ñuy jàngal lu alxuraan, kenn ko joxee noonu. Waaw, sañ ngaa xupp nag, sañ ngaa xupp, sañ ngaa pine, waaye am na yu metti yoo xam ne kenn du ko def xale. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel.
Lu am solo. Jërëjëf sëriñ bi, ñu daal di ñëw ci, xam naa ne rek waxtu bi jege na, ñu ñëw ci màggalu Mbàkke Kajoor bi nga xam ne ñu ngi koy waajal, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Yaakaar naa ne moom foofu bu ñu fa duggee sax xëy na jot bi bariwul, waaye xam naa ne buñ ci doon wax fii ba suba du jeex, ndax daanaka buñ ko tuddee dañuy gis sax xar kanam ku bëgg Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ñu ñëw ci màggal gi ak wàccaay gi.
Waaw, maanaam mbër mu nekk ak kala jàggiroor. Waaw, man sëñ Bara fa laa bokk, te gannaaw ma sax dara maan sama deret yi boo ko daggee ci foofu lay dugg. Kon nag kon te sëñ Bara ko am kon am nga lépp nag. Sëñ Bara moom kenn la ci sëñ moom day kenn ci kër sëñ Tuubaa, sëñ Bara. Ndax li maanaam li ko sëñ beral daa bari. Sëñ bi da koo beral mu juddoo Tuubaa moom kese. Sëñ bi da koo beral tam moom uuf ko, tudd ko. Sëñ bi beral ko, sëñ bi sax da daan ko sëlëm sax ci mu nekkee xale, mu fanaan ak moom du ko sëlëm ba mujj muy gis laxul mahfuus. Am na yoo xam sax mën na ko wax ci ay télé. Waaw, ba pare mu doon koo xam ne moo ëpp lu mu bind ci doomi sëñ Tuubaa yi. Sëñ Bara di koo xam ni foo xalaat tolluwaayam ci yàlla rek romb na ko. Waaw, daanaka ko def na ko wàllu ko jor, mun na ko wàllu ko jor ak fépp. Waaw, di tënku daal, sëñ Bara wax ci day du yomb.
Du yomb.
Waaw.
Xanaa jotaay spécial.
Waaw, léegi nag daal na ko ñëpp waaj Mbàkke Kajoor, kër sëñ Cheikh Bara Laxan Mbàkke, nga xam ne moom mooy sama lépp. Waaw, foofu laa koy defee, ñëpp dañ fa teew, sëñ Cheikh Diom Mbaye dafa teew, ñoom sëñ Xaadim Kebe, sëñ Bisri, sëñ Saliou Samb, sëñ Pape An, ñëpp dañ fa teew incha allah. Kon na ko ñëpp waajal.
Date bi kañ la?
Le 23 la incha allah.
Le 23.
Waaw.
Incha allah.
Bu soobee suñu borom.
Le 23 décembre.
Waaw, bii ñu dugg rek, waaw.
Incha allah.
Damaa xamul weer yi moo tax weer yi ñu dugg rek, ñu dugg daal xam
ne. Baax na, incha allah. Tabarkàlla sëriñ bi, xanaa nga baal ma rek, ndax tam mënoo toog fii te duñ la ko laaj ci réew mi nga bokk, muy li nga xamante ne rek muy coupe du monde. Xëy na loolu bokkul ci jotaay bi, waaye itam réew mi dafa toll foo xamante ni tey wàll bi ñu nekk, mën nañ ne wàll bi ñu nekk tey yoon la nga war ci mën a sànni kàddu, ndax sa réew tey buy dem di jongante dem ba fi ñu naan Qatar, réewum Qatar ñëpp gis nañ seen taxawaay, waaye itam réewum Sénégal dem fa ba Sénégal dem na première jéego ñàkk li nga xam ne moo ngi ko doon wuti, ñaareelu génneem, ah sunu borom may ko ci ndam, mu war a dem nag daje ki nga xam ne moo di Équateur, incha allahu rabbi mar deg jàmm. Sëriñ bi, mu mel ni ku ci nekk ngi fëgg dëndam, war ne rek ne moom am na ci taxawaay dëgg-dëgg, am na fu ñu bëgg a yóbbu équipe bi, ndax loolu sëriñ bi moment bi ñu toll loolu la.
Yàlla nañ ci yàlla may ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, sëñ Ahmadou Lahad Xasida santaan nañ ko bu baax a baax, gis ngeen ko tabarkàlla, ñu di ko santaan nag ci disponibilité bi, ndax mënul ñàkk tey ñu fekk si ko ci résidence am, ndax jotam bariwul, gis ngeen ko, dañuy xaj-xajal rek waxtu bi, di ko santaat bu baax a baax a baax tabarkàlla, ñi di ko sant di ñaan Allah buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir rek najaaxa, defal ko saxaat daare ni barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Di leen sant mbokk, di leen jox dig daje ci beneen jamono ci wàllu éclairage bi Cheikh Omar, présentation Mouhamadou Lamine Muntaxa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax.